Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Woy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaataaxeel. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fees ci internet bi, dooree ko ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne lu mel ne réew mi, coowal borom ñaari tur yi nga xam ne actuellement kenn ku nekk ci sénégalais yi yaa ngay daw di defi boobu le test ba nga xamante ne moo di VIH sida, ngir daal di xool boobu le jàngoro ji nga xam ne lu mel ne réew mi loolu, ba xam amoo xarit wala am di jàmm boo xam ne mënees na la kaa wàll. Ba tax na ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais yu baree bari actuellement ñu ngi naan coowal góor jigéen li fa muy mujjee du neex kenn. Nekk na li nga xamante ni ku nekk ci sénégalais yi am ca lu la naqari lool. Ko kee nga xamante ni nag moo di Saneex yëkkati na kàddu daal di koy jëmle bés bi nga xamante ni moo ëpp ci lu ko naqari ci àddunaam, mooy jour bi nga xam ne moom la ñu yëkkati loolee nga xamante ni moo di kàddu yi doon góor jigéen daal di koy teg ci kawam. Bokk na ci li nga xamante ni da koy naqari giirug dundam, moom moomee nga xamante ni moo di Cheikhou Gueye, nekk ab joueur théâtre bu lool fii ci réewum Sénégal. Moom moomee nga xam ne nag comédien la boo xam ne sénégalais yi ko bëgg bari lool, mu am réputation lool ci li nga xamante ni moo di milieu artistique bi. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Cheikhou Gueye, niki kàddu yooyu nga xam ne yëkkati nañ ko ci TikTok bi, ku nekk di ca yëy yàbbi daal di ko cay wax loo xamante ni moom moomee nga xamante ne ab jeu théâtre la, ca la jaaree am lu ko naqari ba guddi yi ñu toll. Tax na plainte nag daal di jëmale ci ñooñee nga xam ne ay tiktokeur lañ yëkkati woon kàddu yooyu daal ko koy jëmale. Moom moomee nga xamante ne moo di Cheikhou Gueye xam leen nag loolee nga xam ne moo di tuuma bu rëy ba ñu teg ca kawam, du leen ko baal giirug dundam, waaye dina bokk ci loo xam ne dana ko naqari lool ci addunaam, ndax itam ba mu juddoo ba fii mu toll, tuuma bu ni toll nit musu ko teg ci deram, waaye itam ca nañu ko tegee ca deram boobu tax na mu daal cay am lu leen naqari lool. Ba tey coowal loolee nga xamante ne moo di borom ñaari tur yi ca feebar bu doy waar bi nga xamante ni moom la ñuy wax VIH sida daal di dugg ci réewum Sénégal, dugg ca nag ci anam ñu doy waar ci ñoom ñooñee nga xamante ni nag ay gox jigéen lañ, ñu defal leen ay test mu daal di positif. Bokk na ci li nga xam ne jaaxal na sénégalais yu baree bari. Ku ca mel ni da baax bokk ci jëmm ji nga xamante ni dafa bett ñu baree bari nu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne influenceur lañ nekk ci TikTok bi, bari ci ñoo xamante ni dañ ca am lu leen naqari lool, ndax moom moomee nga xam ne moo di da baax nekk jëmm joo xamante ni kenn xalaatul woon lu ni mel dina dem ba tegu ci kawam, ndax itam moom moomee nga xamante ni doom la ci imaam raatu mu koñ ba, doon koo xamante ni ab référence, waaye itam bokk ci famille bu baax a baax. Moom moomee nga xam ne moom moo di da baax yàgg ànd ak influenceur boobee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon, fu waay tourné gis ko ñoom ñaan ñu daal di ànd. Maama ëpp ku leen naqari, waaye maama ëpp déception ci lu ni mel. Bu fekkee ni moom moomee nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon musu yëg ni ki nga xam ne moo di da baax ab góor jigéen la woon, nekk li nga xamante ni moo leen naqari, naqari sénégalais yu baree bari, ndax itam gannaaw bañ leen defee li nga xamante ni moo di garde à vue, ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi, waaye itam ñenn ci askanu Sénégal naan lu ni mel nan la mën a amee ci biir réewum Sénégal. Ñu dem a dem ba xale yu góor yu ndaw yi nga xam ne xaaj bi yëpp nekk ci réseau yi, ku nekk ñu leen cay tudd ba noppi itam ñu defal leen test yooyu nga xamante ni moo di VIH sida, ñu xam leen ni dañoo am boobu le jàngoro doon doxantoo ak moom, mu nekk li nga xam ne naqari na ñu bari. Ñenn ñi ay wëbi lañ, mu nekk li nga xamante ni gannaaw boobu le enquête di circuler ci réseau yi, ku nekk yëkkati la nga xamante ni moo di ay kàddu di leen ko jëm leen, ñu nekk ay influenceur bien aimé daal di ràññeeku lool. Ba léegi ñu wëy ak yéen ci loolee nga xamante ni moo di coowal borom ñaari tur yi ci Sénégal, waaye coowal feebar boobu tax na ka nga xamante ni moo di Nogay Kara, gannaaw ba ñu jàppee Zal Mbaye daal di koy defal la nga xamante ni moo di ab test, mu daal di am jàngoro ju ni mel. Sénégalais yu baree bari yëkkati ab baaraamu tuuma jëmale ko ko, mu am ci lu ko naqari lool, ay rangoñam dal ci dënnam. Moom moomee nga xam ne moo di Nogay Kara am ci lu ko naqari ci tuuma ba nga xam ne teg nañ ko ko, waaye tam kaddu yi nga xamante ni moom lañ yëkkati jëmale ko ko, mu naqari ko ba tax na mu daal di defi loolee nga xamante ni moo di ab test ngir xool boobee nga xamante ni moo di wér gi yaramam. Ñu xamal ko ni ko benn jàngoro nekku ca moom, moom moomee nga xamante ni moo di Nogay Kara. Mu yëkkatiwaat boobu le PV daal di koy jàllale ci réseau yi, ñëpp daal di gis moom Nogay Kara amul boobu le jàngoro bi nga xamante ni doy na waar lool. Waaye sénégalais yu baree bare ku nekk ngay yëy yàbb di jëmale ci coowal góor jigéen li, fan la war a mujj ci réewum Sénégal? Waaye coow li ana kan ak kan lañ ca mën a séntu? Ndax itam saay boo xëyee rek dégg ca nouvelle bu bees, waaye saay boo déggee ñu dégg ci kenn koo xamante ni kenn foogu ko ca, mu daal di cay bokk. Mu nekk li nga xamante ni actuellement sénégalais yi ci am lu leen naqare bari na lool. Bile feebar ku ko am di dox ak moom nekk li nga xamante ni moo naqari sénégalais yu baree bari, ndax itam nee nañ ñi nga xamante ni ñoo yor yooyu le feebar di dox ak moom di ko wàll askan, waaye itam di ko wàllante ci seen biir, am ay nit ñoo xam ne di jëflante ak ñoom lu baree bari ci seen biir jëflante ci loolee nga xamante ne nag moom moo di boobu le feebar ñu di ko wàllante te defuñu seeni traitement, defuñu la ca war, tax nañu baree bari dar cay ragal loolu. Ka nekk ca kaso ba ba noppi itam lekkul naanu, boole ca ak naqar lool, nanguwul gis kenn, nekk ka nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo. Moom Pape Cheikh Diallo, gannaaw ba mu duggee ca boobu le kaso ak léegi nanguwul recevoir kenn, waaye tam nanguwul lekk, nanguwul naan, nanguwul naan loolee nga xam ne moo di ay garabam, tax na mu daal di koy yóbbee la nga xamante ne moo di ak wéradi. Sénégalais yu baree bari itam ñu ngay yëy yàpp ci la nga xamante ne actuellement moom la Pape di dund ca boobu le kaso, ndax itam gor la. Sénégalais yu baree bari naan est-ce que nekkul ni gàcce ga nga xamante ni moom moo dal ci kaw moom la attanul, moom Pape Cheikh Diallo, ba tax na nangul lekk, nangul naan, nangul recevoir kenn, tax itam dafa.
Am ak njaboot, waaye itam dafa am ñoo xam ne dañ ko bëggoon, di ko support, bëgg ko lool, di ko topp fu mu toll. Moom Pape Cheikh Diallo, ñëpp di ko bëgg ba noppi tam nawloo woon ko lool. Mu bokk ci référence yi nga xam ne fii ci réewum Sénégal, saay buñ tuddee li nga xam ne moo di wàllum télévision, turam daal di dem ca biir. Moom moomee nga xamante ne moo di jëmm ju ràññeeku googee nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo. État ba nga xamante ne nag moom la nekk actuellement, nekk na état bi nga xam ne jaaxal na ñu bari, waaye ay état ñi nga xam ne ñoo di ay mbokkam ak ay xaritam actuellement nekk na li nga xamante ne actualité, ndax kenn xamul ñoom lan la ñuy dund, ndax ñoom ñi jot a sëy ak Pape Cheikh Diallo, waaye doom ya judd ca boobu le sëy tax na la nga xamante ne moo di coowal góor jigéen ak feebar boobee nga xam ne ñu ngi koy diviser. Ñiital réew mi nga xamante ne moo topp ca kookee nga xamante ne moo di Diomaye, di wuyoo ci turu Ousmane Sonko, niki tey ba mu demee foofee ca Assemblée nationale, daal dina cee insister bu baax a baax, xam le ni la nga xamante ne moo di ay PV ñu koy jël daal di koy publier ci réseau yi, waaye tam foo tourné daal di koy gis. Bokk na ci li nga xam ne moom Ousmane Sonko daf koy ñaawlu, ndax itam nee na ñi nga xamante ni ñoo nekk yooyu leen nit dañoo am ak njaboot, waaye seen njaboot ga nga xamante ni ay xale yu ndaw lañ di dem ci ay école, waaye itam di jëflanteeg seen i naataango, bu ñu yëgee ni seen i papa dafa am feebar boobee nga xamante ne moom moo di sida, ak nan lañ leen di accueillir ci école yi, waaye naka la ñuy doxalee ak seen ab avenir. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Moom moomee nga xamante ne moo di Ousmane Sonko daan na yëkkati yooyu la kàddu, xam leen ni la nga xamante ne moo di PV yi ñuy publier, waaye tam la nga xamante ni moom moo di coowal l'homosexualité bi nga xamante ne actuellement ku nekk nga cay yëy yàbbi. PV yooyu nga xam ne nag publier nañ ko, bokk na ci li nga xamante ni insisté na bu baax a baax, rawatina li nga xamante ni moo di boobule doomu jàngoro bi nga xamante ni sénégalais yu baree bari dañu ko daal di ragal, waaye tam bañ ko commencé wax ak léegi ñaka am daal di bari lool ca ña nga xam ne dañ leen a jàpp ñu nekk ay borom ñaari tur, ñen ñi ay wëbi. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca lool. Ñu wéy ak yéen ci li gën a fës ci internet bi également, ci kookee nga xamante ne moom moo di Cobra, Mami Cobra ma nga xamante ni sénégalais yu baree bari guddi yi ñu toll ñu ngay yëy yàbbi ca moom. Ku nekk ak na nga ko gisee, waaye ku nekk ak na nga koy waxee, ndax itam ba mu duggee ca boobule sëy ak léegi taxu koo yàgg lool. Moom Mami Cobra, mu mel ni dañ ne ni dafa am loolee nga xam ne moo di ab tout tànk ci ab 5 mois de mariage, te itam doom ja nekk li nga xam ne moo di prématuré. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Mami Cobra def naa post di sant Yàlla bu baax a baax, di leen jaajëfal, te itam daan ni tuuma yàgg na ci doomi aadama, waaye itam kaddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati ci réseau yi di ko jagleel doomu aadama yi, nañu ca bàyyi xel bu baax a baax, ndax itam am na ñoo xamante ni saa yi boo leen yëkkatee yenn kaddu yi daal di leen koy jëmale, bokk na ci li nga xam daf leen di topp seen giiru dund. Waaye itam naqar gi nga xamante ni moom la ñuy defante ci réseau yi bokk na ci li nga xam ne ña ci am lu leen naqari bari na lool, rawatina ci li nga xamante ni moo di yenn post yi, waaye itam yenn commentaire yi nga xamante ni dañ leen koy jagleel. Moom Mami moom nga xamante ni nag am na loolee nga xam ne moo di doom la ñu wax gannaaw yooyu la vidéo ak ñenn ci sénégalais yëkkati ay propos di taf photo, di yëkkati ay kàddu di ko jagleel. Moom Mami am na doom ak amul doom, sëy bi yàgg na ak yàggul, bokk na ci li nga xamante ni ak li nga xamante ni moom moo di nouveau technologie bi nga xamante ni actuellement médecine sénégalais wala médecine adduna bi yëpp dafa daal di développé lool, ba doom bu juddoo ci 5 mois sax mënees nañu ko dimbali ca crèche ba mu daal di jot la nga xamante ne moo di ak bakkanam daal di dund, waaye tam ci condition yu xaw a metti lool. Woy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. N'oublie pas ngeen di laal cloche de notification bi, toute information di daan ci seen i biir yi téléphone.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.